أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, ni nu Yàlla maye nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi ñaan sunu boroom mu yendal ñu noonu ci jàmmam. Ñu ngi ànd ak yéen ana wa Ramadan, man ak koor. Suñu dars tey mooy ashafaa, mooy rammu. Xam ngeen ne doomu aadama yi ñi ci ëpp tey, li tax ñi yàccaaral, ñi tax li ñu yaafuus, li tax ñu tayal, mooy jàpp ne ëllëg yowmal qiyaam am na ñu leen di rammu ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Bal sax dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo digaate ëllëg ne ñoom ñooy rammukat yi ëllëg yowmal qiyaam, ñoom dana ñu rammu. Au lieu ñoom ñu tiit xalaat ñoom fa ñu jëm, ndax ñoom danañ bokk ci way texe ya, wala nit ñi xalaat ne ñooñu ndax texe nañ ba pare, ndax olof yi nee nañ bala nga ne naam ne fa. Ki nga yaakaar ne dina la rammu ëllëg, ndax moom dëgg-dëgg texe na balay rammu. Waaye mbokk yi, comme ñaar yooyu yëpp wóoragunu, aye bii moom wóor nañu, leer nañu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne dañuy rammu, te yonent bi lu mu wax dëgg la. Maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Sunu boroom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu moom moo ñu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam du wax lu ko neex, lu mu wax man Yàlla mag ko wax loo. Moom yonent bi moo ne ñu asiyaamu wal qur'aan yashfa'aani lil abdi yawma alqiyaama. Sunu yonent alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne ëllëg yawmal qiyaamati dañuy ràmm ci kanamu buur Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi, ñaar yooyu ba ci jiitu mooy koor, ñaareel bi mooy alqur'aan. Ñoom ñaar dañoo lënkaloo. Déglu ngeen ci alqur'aan wala dégg ngeen Yàlla naan shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'aan, weeru koor wi nga xam ne ci la Yàlla wàcce alqur'aan. Yonent bi nee na koor ak alqur'aan dañuy ràmm ab jaam yowmal qiyaama. Mu ne asiyaamu wal qur'aan yashfa'aani lil abd. Ëllëg yowmal qiyaam da ngay gis benn waay bu sonn, benn waay boo xam ne tiit na, benn waay boo xam ne jaaxle na, malaaka yaa ngi ko jàpp watat ko di ko bëgg a yóbbu safara. Ñu gis koor ñëw jàpp ci loxo ndeyjooram, alqur'aan ñëw jàpp ci loxo càmmoñam. Alqur'aan koor ne yaa rabbi manatu taam wa shahwa fa shaffi'ni fiihi. Koor ne yow sama borom, waa ji man dey maa ko xañoon lekk, maa ko xañoon bànneex, kon yow Yàlla maa ngi lay tinu ci waa ji. Ay waa Yàlla tinu, maa ngi lay tinu. Loolu mooy lan? Mooy maa ngi sàkku ci yow Yàlla nga baalal ma waa ji. Foofu koor di wax noppeegul, ñu seen alquran moom it ma nga jàpp ca loxo càmmoñu waaja naan manatuhu newma bil leyl fa shaffi'ni fiihi. Yow Yàlla waa ji maa taxoon du nelaw guddi, ci man rek la nekkoon, kon Yàlla maa ngi lay ñaan waa ji nga jéggalal ma ko. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar ñooñu bu ñu ñaanee, su koor ñaanee Yàlla, alqur'aan ñaan Yàlla, fa yashfaani, ñoom ñaar ñu daal di ramm waa ji. Ramm mooy lan? Mooy waa ji dafa waroon dugg safara, ñu daal di koy tinul mu daal di dugg aljanna, ñu daal di koy jéggalul mu daal di dugg aljanna. Waaye ndax ëllëg yowmal qiyaam mbokk yi ñëppay tinu?
Ndax ëllëg yowmal qiyaam ñëpp la ñuy tinul wala ñëpp ñoom ñooy ñëw di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla njekk? Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na laa yatakallamuun illa man azina lahu rrahman wa qaala sawaaban. Ëllëg yowmal qiyaam du ñëpp ay wax de. Yàlla mu ne lu dul ku ma jox ndigal ne ko waxal, te waa ji bu taxawee di wax, wax ju leer naññ lay wax, wa qaala sawaaban, wax ju mel ni midi lay wax. Du fa nekk di wax léeboon ak léppoon wala di wax loo xam ne, waaye déedéet, su ko Yàlla ne diw jógal wax, ah mbokk yi, kooku de suy wax lu leer naññ lay wax. Kon rammoo ngi noonu. Rammu ñu bari ci doomu aadama yi, li tax tey ñu tayal, li tax ñu yaafuus, mooy dañoo jàpp am na kilifa yoo xam ne ñoo ngi fi, ëllëg yowmal qiyaam ñooñu danañ leen rammul ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Looloo tax ñu bari ci ñun boo leen nee jaamu Yàlla ñu daal di tayal, boo leen nee topp Yàlla ñu tayal. Rammu ay xeet la, boroom xam-xam yi xaaj nañ ko ñaari xaaj. Xaaj gu njëkk gi mooy ashafaatu allati takunu fil axira yowmal qiyaama, mooy ramm gi nga xam ne moom mooy nekk ëllëg yowmal qiyaama. Ñaareelu ramm gi mooy ashafaatu allati takunu fi umuri dunya, mooy ramm goo xam ne ci mbiru àdduna yi lay nekk, ci mbiri àddina yi, loo xam ne danga ko bëgg nga ñëw jaar ci nit, nit kooku fexe ba lijjantil la ko daal la koy indil. Amma rammuk ëllëg yowmal qiyaama boobu nag moo ñu tax a jóg, mooy ramm gu mag a mag gi, mooy ramm gi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala nee na wa hiya allati takunu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu moo ko moom xaasa, laa yusharikuhu fiiha gayruhu min alxalqi wa hiya aqsaamun. Ramm gi nga xam ne sunu yonent alayhi salaatu wasalaam moom moo ko moom, nga xam ne amul kenn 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 ci mbindeef yi koo xam ne dina ko ci dina ci bokk, moom yonent bi moom dong la, amul keneen ku ci participer. Doomu ndey, ramm gu njëkk gi yonent bi di ramm mooy asafaatul uzma, te mooy li ngeen di dégg ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla naan yonent bi jox naa ko maqaaman mahmud. Te soo déggee ñu nodd, waa ji nodd ba pare nga ànd ak moom ci nodd bi, su demee ba nodd gi jeex nga ni allahumma rabba hazihi daawati tamma wa salaati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wabasu maqaaman mahmud alladi waat. Yonent bi nee na képp ku wax lii, mu ne ëllëg xalaltu lahu shafaati yawma alqiyaama. Allahu akbar. Képp ku dégg noddukat bi nodd ba pare nga ànd ak moom ci nodd gi, su waxee hayya ala salaa nga wax laa xawla wala quwata illa billah, hayya ala falaa nga wax laa xawla wala quwata illa billah, su waxee allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah, yow nga doog a wax ñaan googu ma wax léegi. Yonent bi nee na képp ku ko def ëllëg yowmal qiyaam, man yonent bi maa la warlul dene dinaa la rammu. Te loolu mooy maqaaman mahmudat boobu ngeen dégg yonent bi ne man de maa ko aajowoo, Yàllaa ma ko dig, moo tax ma bëgg ngeen ñaanal ma Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla jox ma ko. Képp koo xam ne ñaanal nga ma Yàlla jox ma ko, ëllëg yowmal xiyaam man dinaa la rammu. Ñaareel gi mooy ashafaatu li ahlil janna li duxulil janna. Ëllëg yowmal xiyaam, doomu ndeyi mbokk yi, bu Yàlla wàccee jant bi mu tiim ñu, ñii ñaq ba ci féey, ñii ñaq ba ci seeni oom, ñii ñaq ba ci seeni jumbax, ñii ñaq ba ci seeni dënn, ñii ñaq ba lab ci. Am na ñoo xam ne nag ñaq yi ay tefe-tef la rek yu ndaw ndawaan ci seeni xar kanam. Allahu akbar. Keroogee bu nit ñi sonnee, ar rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mooy jóg ne Yàlla, man de maa ngi lay tinu nga bàyyi waa aljanna ñu dugg aljanna. Waa aljanna sax bu ñuy dugg aljanna dañ leen di ñaanal Yàlla, ndax taxawaay bu métti, ndax jàng ngeen sunu borom subhanahu wa taala nee na yawma yaqumu nnaas li rabbil alamin. Ñetteel gi mooy safaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam li ammihi abi talib. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana taxaw ëllëg yowmal qiyaam di ñaanal baay taxam boobu di abi talib.
Ñeenteel gi mooy shafaatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi duxuli unaasin min ummatihi aljanna bi gayri xisaab. Am na fa ñoo xam ne ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi dina taxaw di leen ñaanal Yàlla ne Yàlla ñii maa ngi lay tund ci ñoom ñu dugg aljanna, bu leen kenn réglé, bu kenn xool seeni jëf, bu koy xool luñ doon def, nañu jóg rek dugg aljanna direct. Doomi ndey, lii lenn la ci ak ràmm goo xamante ne ëllëg yowmal qiyaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina ko def. Waaye ñu xam ne koor ak alquran dañuy ràmm doomu aadama ëllëg yowmal qiyaam. Koor ak alquran, te ñoo ngi ci jamono koor, ñoo ngi ci jamono alquran. Kon ñu góorgóorlu ci ñaari, ñu góorgóorlu ci weer wi, góorgóorlu ci alquran. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiix fi dunya wal axira, di wax ne li ñu sàkk woon ci yéen ngeen jàppale ñu ci. Am na mbokk yoo xam ne commencé nañ joxe seen participation, ku mel ne soxna Xadijatu Sow, soxna Maymuna Njaay, Mohamed Lamine Sall, soxna Fatima Ba ak Chérif Adama Konté. Ñii ay mbokk lañ yoo xam ne bi ñu déggee woote bi commencé nañ génne joxe ci seen ñaq. Ñuy ñaan Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, di leen wax ne di leen ñaanal ñaan bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaan ñaanal ñi jël seen alal di ko def ci yeenu Yàlla, mooy baarakallahu lahum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum, baarakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum. Ñu ngi xaar yeneen mbokk yi incha allah pour ñu jàpp ci liggéey bi, pour Yàlla yombal ko, pour liggéey bi gën a leer, gën a baax. Jazakumullahu xeyran, yal na Yàlla fay ñëpp yiw. Ñu ngi leen di ziara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.